Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amati mbégte saa su nekk di ànd ak yéen sur Dakar Live TV. Nu ngeen def naka ngoon gi? J'espère que ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax. Amati mbégte saa su nekk rek di ànd ak yéen ci suñuy programme, rawatina li nga xam ne mooy ak Kaabu Danse. Ak Kaabu Danse nag, comme niñ koy defee saa su nekk, di indi ci kaay yi gën a danse, di ci waxtaane, ànd ci ki nga xam ne moom mooy Jimbori, borom drapeau bu mag bu rëy bi ci réew mi. Jimbori, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyu bu baax sama grand Abdou Aziz Silla, Camara Mbaye, Awa Mboup, xam nga, di nuyu Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, ak monsieur Sarr mi nga xam ni moo nekk Mali, nekk ci groupe bi, di maye doomam suba.
Macha Allah.
Waaw, bu ñuy wax Adji Sarr.
Adji Sarr.
Di ko wax waa groupe bi, waa groupe Topp Ka yëpp.
Waaw.
Waaw, di ko wax ci téléspectateur u Feeling Dakar, téléspectateur u Dakar Live yëpp. Ñu leen di yëgal takk gi suba la, monsieur Sarr day maye doomam. Di nuyuwaale Aliou Ñing, xam nga. Di nuyu Nabou Diagne Salvador, sama jigéen boobu, maa ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu ñëpp daal.
Waaw, di nuyu ñëpp.
Bàyyuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. May jàmmee, bàyyuma kenn daal.
Borom drapeau bu mag bi.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Mu ngi noonu.
Mais keroog bi ñuy live fii, dafa am ku duggoon keroog di commentaire, ku ñuy wax Clarisse Diatta.
Waaw. Clarisse.
Clarisse nag, booy seet presque sama lépp la, sama jigéen la.
Macha Allah.
Yaayam tamit mag la woon. Mais da daan def bu ngoon jotee rek, kum gis nga yor portable sax dalay wax jàppal ma Jimbori. Xam nga, ñu daan déggante, maire bi moo mujjee wàññeeku keroog.
Ndeysaan.
Ñuy wax ni Yàlla na dee di nooflaayam.
Amin yaa rabbi.
Ñoom Clarisse tamit, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Amin yaa rabbi.
Seen yaay nag ku baax la woon, wax dëgg Yàlla.
Macha
Ya doom la ma defoon. Sama yaay la presque. Kon daal loolu moom ñu ngi koy jaale képp ku nga xam ne nii yaa ngi bokk ak ñoom moom. Waaw si.
Mu ngi noonu, am na solo. Ñu koy ñaanal bu baax, di ñaanal ak ñam mi fekk ji ñëpp, Yàlla boo leen yërëm, jéggal leen, xaare leen ci àjjanay fir daw si. Jimbori, comme niñ koy defee Kaabu Danse, tey nag dañuy daal di ñëw ci divers, fait divers ba pare laa ñu dugg ci biir kaa yi. Mu nekk genn gone goo xam ni dañ ko sàkku ba pare daal di koy faat fii ci Malika. Xale bu am 12 ans, mu nekk Jaariyatu Saw. Am nga ci jàngat balaa ñuy dugg di xuus bu baax ci li nga xam ne jàpp nañ ak ki nga xam ne jot naa def bile mbir? Waaw.
Waaw, mais xam nga buñ ne dafa am benn xale bu tudd Jaari Saw.
Waaw.
Amoon 12 ans. Ci Malika.
Waaw.
Ñu ne kan moo ko rey? Ñu ne ku ñuy wax Modou Fall. Du noonu?
El Hadj Modou Fall.
Modou Fall, waaw. Waaw, léegi.
Waaw.
Entre Modou Fall ak Jaari Saw, du coow.
Du coow.
Ah.
Lan moo tax du coow?
Waaw, léegi xam nga lu tax du coow?
Waaw.
Te warul woon doon coow.
Waaw.
Âge bi Modou Fall yor ak âge bi Jaari Saw ne yor, du benn.
Du benn de.
Daanaka Modou Fall mun na nekk maamu Jaari. Du dëgg? Waaw, mun na nekk maamam. Ñu dépassé papa quoi.
Waaw.
Mais léegi dañuy delluwaat ñu ne Modou Fall moo tëddee Jaari Saw ba pare ray ko.
Ray ko.
Te mi moroomu doomam.
Waaw.
Léegi nag bi loolu jàllee ba pare, léegi ndax rey bi ñu rey Jaari Saw, est-ce que xam nga lan lañu wàññi ñun?
Lan lañu wàññi?
Lan lay wàññi ci ñun? Léegi Modou Fall aussi, bi mu rayee ba pare, yóbbu biñ ko yóbbu kaso, lan la ñuy wàññi tamit teg ci?
Waaw. Ñu ñëw ci bu Jaaris ba, lan lay wàññi ci ñun?
Waa, xam nga bu Jaari Saw, lan lay wàññi tey Jaari, bu doon livre la.
Waaw. Waaw.
Ñu ne dugg nañ ci turu ñi nga xam ne dañ leen a rey fii ci réew mi.
Ci réew mi.
Léegi turu Jaari Saw, boo ko jëlee dugal ko ci liste ñu ñu rey. Léegi comme Jaari Saw, Aziz Dabala, ñu kii Waali.
Waali.
Waali menn booy Waali.
Booy Waali.
Yaa ngi dégg, ay ñoom Njaga Juuf ñi fi nekkoon daal te ñu dee ak ñi dee ci manifestation yëpp ñu bind leen. Léegi Jaari Saw dugg na ci cour boobu. Léegi bi Jaari Saw duggee ci kuuru ñiñ fi rey fii ci réew mi, léegi ñi ñu njëkk a rey ba tey, ñu leen rey, ban effet la def?
Ñi leen rey, ban effet la def?
Waaw, deful dara.
Déedéet, déggatoo leen sax.
Ah?
Déedéet.
Ñi rayoon ñu njëkk ñi tamit ba tey rey gi lan la leen wàññi? Dara.
Jàpp nga ne wàññiwu leen dara.
Déggloo ma, xam nga kaso Sénégal.
Waaw.
Su fekk tey pour dugal nit kaso, est-ce que duñ jàngal nit ñi ban effet la war a def?
Waaw.
Kaso buñ la fa dugalee wàññi ak wàññiku la war a doon ci yow.
Buñ la yóbbee kaso.
Ak wàññiku la war a doon ci yow. Ak doyadi la war a doon ci yow. Ak yàqule la war a doon ci yow. Léegi ñi rayoon ñoom, balaa Modou Fall di dem di leen fekk ji ci lim bi.
Waaw.
Léegi ñooñu ban wàññiku lañ am ñoom?
Kon dañ ñoo war di jàngal wàññiku bi ñuy am ci bu ñu demee kaso.
Non, amuñu benn wàññeeku.
Ñu ngi ci seen jàmm daal.
Ñi waaw, ñi rey Aziz amuñu ci benn wàññeeku. Ñi reyoon naka la tuddati Fatoumata Matar Ndiaye.
Waaw.
Amul benn wàññeeku. Ki rayoon Binta Camara amul benn wàññeeku.
Camara.
Léegi balaa ñuy indi Alaaji Modou Fall, léegi ñi rey ci lan lañ nekk?
Waaw. Loolu mooy question bi jaralaay.
Ci jàmm ak salaam.
Ndax coow li moom bu xasee ba tàmbale bu jeexee dootoo leen dégg.
Ci xoola ndax ñun dañoo tabax ay kaso yoo xam ni pour ku rey nit fa lañ lay def.
Waaw.
Tabax kaso yoo xam ne ku rey ginaar, ku sàcc ginaar fa lañ lay def. Tabax kaso yoo xam ne nii ku dóor nit fa lañ lay def wala lan.
Kaso bi da ñëpp fa la ñuy nekk, mais chambre yi ñoo dul bokk rek.
Waaw, léegi mais chambre yi, chambre ñu rey nit ak ñi sàcc ak yépp ñoo bokk chambre.
Ñoom ñëpp a bokk chambre.
Ñoo bokk chambre.
Ma foo ne dañ na chambre criminelle dafa am ñoo xam ne spécial lañ.
Déedéet, déedéet, ñoom ñëpp ñoo bokk chambre. Xam nga bokk chambre lan la?
Mooy lan?
Nit ku fi rey nit tey du ko teree naan boisson, du ko teree lekk tufe, du ko teree lekk ceebu jën, du ko teree gis njabootam.
Waaw. Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Lan léegi ki ñu tëj mu reyal ñu xale boo xam ne mënoon naa doon député, mënoon naa doon premier ministre, mënoon naa doon président, mënoon naa doon jabari kilifa. Xamuñu bu ëllëgee ki waroon sauver réew mi ndax ci biiru jaari saw la waroon génn, nit ñëw boom ko. Léegi ka yàqal ñu loolu lépp. Léegi ndax do ñun comprendre nañu rey nit ba rey nit lan la ñuy yàqal, lan lay yàqal ci, lan la ñuy yàqal ci réew mi. Xoola Israël bi ñuy xas ñun, boo fa reyee benn nit ñu xam ne kii waroon naa apporter lu bari, dañ lay rey, rey ci say mbokk fukk
Waaw. Israël, waaw. Waaw. Rey la, rey ci say mbokk fukk.
yow. Waaw, parce que dan naan li nga li kee naroon apporter ak li nga yàq dañ la koy yàqal yow. Est-ce que ñooñu rey nit amu day def effet?
Dina def effet ci ñoom moom.
Mais tey kan nga gis mu rey nit et mu def effet ci moom wala mu def effet ci ay mbokkam? Amul.
Waaw.
Léegi bi ñu daree di rey ba tey, di jël ñi ñuy rey di yóbbu ci kaso bi, ku ñuy yóbbu kaso tey ndax parce que tey man bu ma sañoon Modou Fall ñu jox ma ko ma def ko échantillon.
Yow mi échantillon wu lan nga koy def?
Waaw, wan ko ñi ci des ñi nar a rey.
Ku la ko joxoon di nga ko def.
Modou Fall boo ma ko joxoon nii ma def ko échantillon. Xanaa am loo yéen jaay boo mën a gis ci àdduna am na échantillon.
Waaw. Am na échantillon, waaw.
Yéen nag Sénégal da ngeen nanguwul échantillon.
Ñun Sénégal, xanaa yow bokkoo Sénégal?
Yeneen léegi yeneen réew yi, yeneen réew yi bu may wax man yomal xiyaamee laay doon ba keroog may pare.
Waaw.
Léegi yeneen réew yi nga xam ni dañ fay tere ku rey nit, balaa ñu koy tere lan lañ def?
Waaw.
Dañoo jël ku mag ku ñu xam ku reyoon nit ñu teg ko ci digg pénc mi def ko échantillon ba ñëpp di identifier loolu ragal a rey.
Waaw. D'accord.
Yéen léegi kan ngeen di jël def ko échantillon kan?
Ah, ña ca biir ñañu rey war nañu
Booy jënd parfum sax am na butéel bu ñuy teg boo xam ne ci ngay waaw ci ngay xamee.
bu ndaw bi.
Tey amul dara luy dugal kaso ci rey nit luñ koy wan fi mu jëm pour mu xam ne musiba la.
Waaw.
Bu njëkk ba bi fi tubaab yi nekkee dégg naa boo masaana rey nit bu la tubaab bi wooyee say mbokk yëpp ay dajaloo wàcceel la kaamil.
Ndax xam nañu ci rey la lañ jëm.
Non waaw, parce que xam nga tey say lu xam ne day indil fitna say mbokk amu ci, amul ci rey nit ba di la indil fitna. Est-ce que xam nga fitna benn nit du ko yanu?
Déedéet.
Xam nga tey ab bi mu reyee ba léegi am na ñu génn naan xamoon nañ ni dina ko def, am ñu génn ci seen koñ naan day daf doon tux yàmbaa, am na ñoo xam ne naan da doon naan.
Waaw. Waaw, ñu ngi wax nee nañ li sudul dafa doon drogué wu.
Loolu ñu kalaame tey wax ñu ko.
Kenn ku ci nekk ci Sénégal fii yaa ngi koy dund sa koñ ni patak moom, parce que gis nga fa doomeraam ju xam ni boole ji rek moom lañ war a def, nga lànk toog di ko xool.
Waaye dañ naan boo boole jee leneen mën na la cee fekk.
Non, damaa rus yaayam, damaa rus papaam, damaa bañ a boole ji mu karma wala dara. Yéen léegi benn nit, benn nit yéen.
Waaw.
Nan la leen di tëwee yéen ñëpp?
Moo jaaxal sénégalais yëpp.
Ah.
Benn nit day të ñëpp.
Léegi moom bi ngeen dalee di bind ñiy rey ngeen di indi ba léegi. Léegi kañ la seen saafara di mat? Lan mooy seen saafara ci ñiy rey nit?
Buñ ci rayoon kenn, gëm naa ne léegi raye bi wàññeeku.
Non, duñ la rey de.
Luñ lay def?
Dama man boo ma ci joxee nit ma def ko loo xam ni day ma def ko loo xam ni day dund dund gu dee gën.
Buñ la ci joxoon échantillon. Loolu nar naa metti la. Nan lay dundee dundul boo xam ne dee da koy gën?
Ah non, xam nga tey boo ma joxoon tey ne ma ñi rey nit tabaxal leen plan wu kaso.
Waaw.
Plan bi dong, plan kaso bi bu ma ko defaree, balaa ma koy tabax ñëpp bàyyi rey nit.
Waaw. Kon de jar na ñu dénk la ko nag, ndax jot na fi mu nekk nii fi ñuy waxee ak yow nii Thiès am na ñaar ñooñu rey.
Waa dégguloo ma, xam nga tey su ma la jàppee ba tëj la ba tijji la, ah.
Waaw.
Sa yaay sax buñ la ko wanee danaan du yow te moo la nàmpal.
Ci yooyu mbugal yi, xeetu mbugal yi mu war a dund.
Wey, gis nga boo leen jàppoon ku rey nit nii ngeen taxaw rek ne ma wutal ma ci moom pexe pour ñi ci des. Xoolal, wóor na Yàlla boo tegee avion teg ko, su ma ko defee li ma koy def ba pare mooy gën a gaaw avion.
Kon da nga jàpp ni sanction bi moo manqué.
Non, seen sanction non, xam nga tey yéen yar gi ngeen yar ak li taxoon kaso jóg du tëddal fa nit muy yeewoo ko yeew muy tëdd ka yeew.
Yar gee manqué. Waaw. Te pourtant ña nekk kaso nee nañ kaso dafa metti.
Ah.
Ñi nekk kaso nee nañ kaso daa metti.
Déedéet, kaso du pour gor ñi. Bu waxuma ñi ñu tooñ dugal leen kaso.
Waaw.
Mais le mot rey nit, rey nit rek laa ci wax de. Parce que xam nga rey nit naan damaa juum munuma koo gëm.
Waaw, parce que ba mu demee.
Man juumte boobu, man benn juumte rek laa mën a gëm ci yenn juumte yi.
Waaw.
Dugg doon saw far jonkan. Loolu gëm naa ko ni juumte la. Mais nga xool nit tëdde ko ba pare rey ko.
Waaw.
Ñuy waxaat lan ba pare di joxe ay version dof, version sangara, version yamba, version ñaata version moo génn dem.
Version yi de bëri na ba tey ci rek am na version yu génnaat.
Waa léegi yéen rey nit yi nit ñi di rey, violer gaa yi di violer ci dëkk bi. Léegi yéen lan mooy tax gaa yi di violer nit yi? Lan moo tax gaa yi di rey tamit?
Jar na laaj. Ñaara ngi nii de, boo waxee dañ naan la xëy na dafa am vice wala dafa àndul ak sagoom moo tax muy tëddee xale, loolu de la ñuy wax.
Waa léegi xam nga tëddee siif ñu ngi ko jiiñ yàmbaa, rey nit ñu jiiñ ko sàngara.
Waaw. Siif. Waaw. Waaw.
Léegi yéen ñaata baaru clandestin moo nekk ci mbedd yi?
Bëri na.
Ñaata jaaykati yàmbaa moo nekk ci dëkk bi?
Kenn xamul nu mu toll.
Léegi tey pour nga dindi loolu mën nga ko de.
Waaw, ci nan la?
Hmm?
Ci nan lañ koy defee?
Tey baaru clandestin yi boo ko arrêté woon tey, baar yi nga xam ne nii baar normal la, yaa ngi dégg?
Waaw.
Est-ce que yow du ba am noo defee sàngara ba ki nga xam ni ki kay naan nekk borom barke, mu bañ a nekk ko xam ne daf ko naan rek pour defi lu bon.
Waaw.
Ñiy tux yàmbaa, kuy tux yàmbaa boo ko jàppee, boo xoolee xayma alalam yépp mu nekk 1 million, nga nangu 600 000 yi. Dañ lay tëj kaso ne la fekk fayoo 600 000 doo génn. Boo fayee 600 000 génn cim tux, nga duggaat tuxaat 600 000 génn.
Waaw.
Bala ngaa duggaat say mbokk woola mbaa ñu wut ku la ñaanal.
Pour nga bàyyi ko.
Waaw.
Waaw.
Jaaykatu yàmbaa bi, li ñu war a def mooy kuñ ci jàpp inventaire sa alal, bu dee 10 millions la, nga jox ñu 8 millions, ñu bàyyi la ak 2 millions yi.
D'accord.
Parce que xoola fekk yegguñu foofu, genn wàllu Sénégal gépp ñu ngi ci kaso bi, ñuñ tooñ ak ñi def lu bon.
Ñëpp nga ci kaso bi de.
Waaw.
Waaw. Te waaw.
Léegi nag xam nga tey yërmande bu daan dox ci ñun ba bu ñu musaana rey benn nit, ñun ñëpp ñu jóg.
Waaw.
Est-ce que jëmale nañ ko ci jaari saw wala jëmale wuñ ko?
Ah, jamono ji ne ñëpp a ngi wax nag.
Non, ñu ngi wax, mais ba tey gis nañ ko faa jëmale. Parce que imaginel tëdde ko tëdde.
Ah, weddi na ko. Parce que moom bi ko police jàppee weddi na ne moom nee na moom tëddewul xale bi, waaye daal moom moo ko rey.
Waaw, ma ni xam nga waaw.
Waaye mais ko xam lépp ni mu nga ku ne loolu.
Koo xam ne nee na nga yow da nga bi yëpp.
Waaw, xam nga tey ma wax la li muy def noonu ay ñun ñoo ko tey. Waaye bu ñu fekkoon ko ray ñu ñaaw saxoon def la lu métti beneen yoon nga doo ko ñu ne ba pare mais ray mais nan nit dañ ñu ray ba pare ne ñoom def naan bu doon sax ko am ay nit di ko bàkkoo. Xam nga.
Waaw.
Kon xoola rayum nit bii ci ñun la des ak autorité yi.
Ci ñun ak autorité yi.
Waaw. Population bi nag mënut a jëlal boppam dara.
Waaw.
Mais tamit wax dëgg Yàlla man de boo rayee sama mbokk balaa yoon a ñëw dinaa am ci yow yoon.
Ni nga am ci moom yoon.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye nag Justice tamit day bañ ko fajal boppam.
waaw. Waa day ma ni day bañ ko fajal boppam mais bañ na ko la rayalit.
Bañ na ko la reyal waaye boo boo fajalee sa bopp yéen ñaaree bokk àtte ba.
Waaw. Non, waxuma nit fajal boppam. Mais dama ni imaginel moom numéro am yaayam moo ko joxe, gars yi dem jëli ko.
Waaw.
Bu ma bokkoon ci jëli ba bala moo ñëw dina dem feneen fu dul fi mu nekk nii.
Kon jëli bi dafa yomb torop.
Yomb na trop.
Waaw, parce que am na benn policier boo xam ne nee na moom xolam naqadi na bi mu ñëwee da ko dóor arrêt.
Waaw, du ko tey.
Waaw.
Du ko tey, mais ñi ko jëli tamit. Wax dëgg Yàlla ñooñu ñu am yërmande lañ, yëguñu deewaa.
Waaw.
Mais man kooku man mënoo ma koo jëliloo. Ma koy xool noonu.
Day yomb torop.
Day yomb de.
Day yomb.
En tout cas day yomb de.
Day yomb, Bari na de.
Mais en tout cas rey yi moom. Waaw, bari na trop.
Bari na trop.
Te li tax mu bari mooy da ngay rey ba pare dem di naan boisson.
Waaw. Waaw.
Waaw, di tufewu du def lépp.
Ñu lay indil ceebu jën.
Waaw, boo génnee si biti du tex nit ñi raw la. Waaw, loolu mooy affaire bi.
Mooy affaire bi.
Mais buñ normalement buñ la tëjee kaso boo génnee dafa war a def effet. Ban effet la war a def? Mooy da ngaa war a fekk sa moroom yi raw la. Dañoo war a fekk yow nit ñi étage. Nit ñi nangam ak nangam. Mais léeg-léeg tamit da ngay génn, da ngay dugg kaso ba ay fi ñu toog di naan ataaya, nga demaat kaso ba dellusiwaat fekkaat leen ñu toog di naan ataaya.
Doy na waar de.
Rawuñu la ci dara.
Rawuñu la ci dara.
Waaw,
da mel ne day gën a yokk influence bi. Ndaxte ñi moom ci li ñu xamle rek mooy jamono ji daal jamono yoon la ñuy daal di xaar, parce que moom weddi na ne jotul def dara gone ga, waaye nag luñ ci mënti dégg loolu moom yoon moo ko mën a leer. Jimboore fi ñu waxee naan rey gi bëri bëriwul tey ñu koy moo sax tey ñu bëri gisuñu ko, ñu jubale fa fekk fa ñaar nit ñu faat ci kanam bi.
Waaw, mais xam nga tey li ma wax rek. Xam nga tey dama xam ni dafa xeexal nit ñi ñuy rey. Te daanaka delloowuñ ko njukkal.
Mooy kan?
Muy Aziz Dabala.
Aziz Dabala.
Parce que moom bokk na ci ñi nga xam ne porteur de voix yi nga xam ne bi fi rey bi njëkkee am ci ñëkk ñi njëkk a génn kaas ko ci la Moom ñu rey ko te kenn kaasalu ko, fajuñu ko.
Ci la bokk. Ah, ak Jimbori télé yi liñ ci wax ak nit ñi liñ ci wax.
Non, waa xam nga waaw ma gisaguñ ko daal. Parce que ndàmp dàmp xam nga lan la. Bu dee lool la tamit kon dàmpaguñu xolu yaayam ak ay xolu mbokkam. Parce que ñañu ñaka rey bu ñu fexewoon ba jàpp leen, def leen lu métti mooy dàmp xolu ñële.
D'accord.
Ñu xam ne rayal nañu mais def nañ leen lii. Mais boobu ba léegi amul ku ñu def lii.
Déedéet.
Gisuñu ko. Du dëgg. Léegi ci kaw loolu kooku noonu. Bi segam moom moo doon wane nit ñi rey. Ak di ci kaas ñu jël ruuwam. Tey bu ñu jëlaatee ñeneen. Kan moo koy xeex? Kan?
Jar naa laaj de.
Xoola xeexkat.
Waaw.
Xeexkatu rey nit. Dañ ko war a njëkk a protéger.
Xeexkatu rey nit.
Waaw.
Mooy ñiy xeex bañ ñu rey nit ñi.
Waaw, wala bu ñu reyee nit mu ñëw kaas. Dañ ko war a protéger. Parce que li mu wax noonu am nañ ñu ko xam ne ñemewuñ koo wax.
Waaw.
Mais léegi bu dee protéger wuñ la, nga dee ci. Ndax keneen dina ñëwaat nit dee rek mu naqarlu ko. Encore.
Kenn du ko ñemee wax.
Kon léegi dañuy dem ba rey nit, nit ñi di ci reetaan. Pour wane ne naqariwuma. Waaw, mun ngeen ree ah. Mun ngeen reetaan. Parce que lii jëfinu ku bëgg.
Waaw.
Ak jëfinu ku bégul du benn. Ñun ñëpp bu ñu jëfoon jëfinu ku bëggul, ku bégul, xëy na mun na def effet ci cible bi quoi.
Waaw.
Mais bu fekkente ne ñun yëgaluñ ko suñu yaram, ñu ngi ci leneen détail ak nangam nangam. Mais kooku day jàll rek, keneen tamit bu ko bëggaatee defaat ko rek.
Kon ñun dañuy dëkk ci wax, ñoom ñu dëkk ci rey.
D'accord.
Noonu lay demee.
Noonu lay daal di demee. Mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne ay mbir la. Feneen fi ñu tëjee li nga xam ne mooy fait divers mooy ki nga xam ne tey moom mariage forcé lañ ko doon def ba mujj xaru.
Kan?
Genn xale bu am 16 ans.
Waaw.
Dañ ko doon mariage forcé, di ko may koo xam ne bugg ko, mu ne leen bugguma carrément, ñu forcé ko sëy ba mu dem xaru.
Waaw.
Ba ñàkk ca bakkanam moom it.
Waaw, mais xam nga tey segam dañ ko doon maye.
Waaye jur yële de.
Waaw, mais xam nga dañ ko doon maye. Neexu ko ba mu xaru. Léegi ay way juróom.
Waaw.
Ki ñu ko doon dugal kan la ak moom fan la bëggoon dugg?
Xale bu am 16 ans.
Moom la bëggoon.
Xale bu am 16 ans moom lañ doon forcé.
Waaw, non, mani. Xam nga say parents am nañ droit seet ku baax dugal la ci.
Ah Jimbori, te doo ko bëgg.
Waaw, non, xaaral tey.
Waaw.
Say parents am nañ droit seet ku baax ku xam ne leer na leen kii même bu génnee moom bu génnee àddina, kii dana yor sama doom. Say parents aussi am na droit aaya la ko xam ne bu ko leer na ko ni boo demee ci moom da ngay sonn mais doo fa noppaloo. Am na ci droit.
Am na ci droit.
Léegi nag li ko parents yi doon aaye ak moom li mu bañ ba tax mu dem xaru ci. Yooyu yëpp parents yi aussi, bu dee xale bi dafa dem xaru, ban façon yar ban façon xale la, ban façon yar lañ ko yaroon, nan lay communiquer, nan lay demee.
Ba lii yëpp am.
Xoola, bëri na ñu rey seen bopp.
Waaw.
Seen yaay ak seen papa seen loxo génnu ci.
Ñu rey seen bopp te seen wayjur seen loxo génnu ci.
Waaw, xam nga ndax lan?
Ndax lan? Ban
Parce que yarin biñ lay yar moo lay may nga réew am audace di jam di rey sa bopp.
Ci yarin ba.
Waaw.
D'accord.
Seet nga sa bopp.
Waaw.
Def ci dara ni mu mitee. Léeg-léeg boo juumee ba sa loxo dal fenn.
Day saf saf.
Moo gën a metti nit dóor la.
Waaw, surtout seddaay bi.
Léegi yow nga bëgg a toog rey sa bopp. Léegi loolu ci yarin la. Ku rey boppam.
Waaw.
Dama xooli niñ ko yaree rek.
Ñu xoolaat source ba rek.
Ah.
Nañ dem xooli source bi rek, xool nañ ko yaree.
Waaw, xool niñ ko yaree. Parce que bu fekkee niñ ko war a yaree nañ ko. Du xaru.
Waaye mariage forcé tamit Jimbori, est-ce que warati nañ tollu jamono jooju noonu? Xale gis ki mu bëgg nga ne ko duma la may kooku ki may kii laa lay may.
Waa, xam nga tey yaay ak baay. Bi tax ñu naan yaay ak baay du joxoñ doomam ku koy lor. Parce que xale yi tamit léeg-léeg dañuy bëgg a dem sëy. Ba tax ñuy ànd ak ko xam ne bu demee sax da leen di sonal. Am na ci.
D'accord.
Waaw.
Kon am na ci góor ñoo xam dañuy sonalaate.
Waaw, mariage forcé amul.
Waaw.
Dafa am ñu lay forcé nit wan forcé wane man laa gën a gëm parce que mariage forcé ni ngay gis noonu. Mooy kenn mënu koo tere, kenn mënu koo defloo nit.
Kenn mënu ko defloo nit.
Déedéet.
Ah, te léeg-léeg nga dégg gone ne man sama wayjur moo ma forcé pour ma sëyee kii.
Waaw, mais xam nga tey.
Waaw.
Jabar mun jabar juy bañ.
Waaw.
Est-ce que xam nga fan la méttee?
Fan la metti?
Boo leen duggee ci néeg bi.
Ci lay metti.
Ñi la ko may duñ dugg de.
Déedéet, yéen ñaar rek ay dugg de.
Waa, léegi ni ngay def ba ne ca mooy miti.
D'accord.
Léegi loolu ah amul ah pour man amul forcé su fekkante ne sa waajur. Xam nga tey jëlee nañ ci sang bi, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente dafa maye woon ñëpp ba mu des Fatimatu. Mu xëy may jël Fatimatu may ko Aliyu.
Aliou.
Parce que Aliyu dégg naa buggul woon Fatimatu.
Waaw.
Kii ah Fatimatu buggul woon Aliyu.
Aliou.
Léegi nag moom day wax papaam ku ñëw nga bañ, ndekete dencaloo ma ko dul miskinum bani Haashim mi. Papaam ne ko lii Yàlla moomu moo ma ko sant.
D'accord.
Mu ne ko comme Yàlla moo la ko sant rek nangu naa. Yonent bi ñaan ndox ne leen yéen Yàlla na seen sëy barkeel. Si ndigalu yonent bi, ci ndigalu waajur ci doomam, moo indi sëy bi. Abdou Xaadir Jeylaani ci la jóge. Seexu Tijaani ci la jóge. Yoonu murit ci la jóge, yoonu Tijaan lépp ci yoonu ci 1000 francs yooyu. Te Fatimatu dafa laaj papaam lu tax nga may ma kii, mu ne ko Yàlla moo ma ko sant, nee na lii. Mu xam ne njëriñam ci.
Kon barke.
Waajur am na droit seet doomam ci ku xam ni leer na ko ni kii bu ko bàyyeek moom bu dee tàlli.
Waaye jamono ji Ñu nekk.
Non, xam nga bul jaawale mariage forcé ak sa yaay gis la ngay dem fu xam ne da ngay sonn. Parce que olof moo ko njëkk a lépp, moo ne képp kuy def koo gis may ko jabar, bu sa sët dee yalwaani bettu la.
Képp koo gis may ko jabar.
Booy def yow.
Waaw.
Koo gis may ko jabar, bu sa sët dee laara biraaraan bettu la laa wax.
Bettu la.
Non.
Ndax lan?
Parce que tey dafa am ay critères yi nekk ci nit yu ñu koy mayee jabar. Koo nawul munoo ko may jabar.
D'accord.
Waxuma xeebaate. Mais tey góor boo xam ne nanguwul liggéey, amul respect, yaruwul, respecté wul yaayam, respecté wul papaam, nga yëkkati sa doom jox ko, yaa saagalu sa bopp, sa ndeyu bopp.
D'accord naa. Waaw. Nangu naa.
Yaa saagalu sa ndeyu bopp yow.
Ah.
Yaa saagalu sa ndeyu bopp, parce que saagalu sa ndeyu bopp mënta weesu nga jël ko xam ne amul respect ci doomu aadama buy dund, jël sa doom boo xam ne mu yaayam ëmb ko 9 weer, ngay jënd ordonnance.
Waaw.
Yaayam benn bis ñëw xaw koo rey, nga daw fay marché ndike jënd ordonnance, yaayam indi, bu guddi jotee ngay nelaw mu lay tànkal, ngay fop, yaay ji di fop, ngay def muy di fay muy jàng ba ni léng mel ni mu war a mel, mat jigéen sëkk, bëggul kenn ku dul benn doomeram, nga bàyyi ko mu dem ci, doo ko nangu.
Déedéet.
Doo ko nangu.
Déedéet.
Est-ce que xam nga waajur am na droit liggéey doomam?
Ah, Jimbori, liggéey nit moom wax dëgg Yàlla.
Non, dama lay indil ay affaire.
A ñëwal ci affaire yi. Mais man Fan lay daganee?
Xam nga fan lay daganee? Nga gis sa doom muy dem foo xam ne bu fa demee yow du la arrangé, du ko arrangé.
Nga liggéey ko.
Mu dem fi la fi gën.
Amu ci bàkkaar.
Déedéet, mais li bon mooy mu bëgg nawleem, nawleem bëgg ko, nga xam ne kiñ ko may boroom jom la, ku am lislaam la, am na lislaam, am na kersa, am na yar, am na teggin, nga ne mukk du ci dal ndax yorut xaalis boobu moo bon.
Booboo bon.
Waaw, mais nit ku bon du am njëg, warut am njëg, waroo dogale sa dara ak moom. Ku bon dañ laa war a teg baaxal la ba pare doog laa jox ku baax. Parce que Yàlla sax dafa ni jël leen seen doom yu baax yi ngeen may leen góor ñu baax ñi, ndax ñu produire ay doom yu baax. Xoolal laadum yu jigéen yi, laadum yu góor yu baax yi lañ leen di jox, ñu jur ay champion. Fii yàgg nañ yàq jigéen, mais tey du ñu indi jigéen bi. Man laa wax de, mënuma jël diw.
Waaw.
Dañ ko doon def. Xam nga tey xale bi, nga baal ma de.
Waaw.
Ku yaru du xaru.
Ku yaru du xaru.
Ku déggal way juram du xaru.
Ah, Jimbori, loolu.
Xanaa am la doom bu bëggee yaayam, bu bëggee yaayam, xoola, billaahi lazi laa ilaaha huwa, ñaata nit lañ fi maye ci sëy, bëgguñu sëy bi, ñu sëy comme ku ko bëgg ndax seen bëgg-bëgg way jur. Kii xoola soxna si.
Waaw.
Xoola ndigalu way jur, doom du ko topp ba loru amul. Bu dee Yàlla Waaw, bu dee Doo ci loru.
Yàlla tax xam nga. Yàlla tax. Léeg-léeg waajur tax.
Waaw, mais xam nga dama ko jël, xam nga sëriñ ñëw gis benn waay ñu nekk ci moom. Chaque instant waa ji di moom dafa sëriñ bi ne ko diw nga bëgg nekk ci digg waa ji dem di yéem ne ko la nga mu ne ko sëriñ diw de moo ne ma ci teen comme nee na yow, mu ne ko ma ne waaw, comme nee nga tàbbi teen bi ñëng ci waaja simmeeku tàbbi teen bi ki mu dem tàbbi teen bi sëriñ bi fa tabbi woon ci teen toog ci jeewi ko mu dem noonu nga war a nekk sa jur. Non, waaw, jaam sa nga ndax Yàlla nee na beneen Yàlla booy jaam naa la jaamul sa ña xaru ña dina dama ku ñu yàgg kii lay kii bëgg ñu ko may am na yoo xoola li nga def na ba pare kenn may boo jaay du may parce que tey am nga droit papa may sa yaay nga gis ki lay may la ma wax sànq fekk moom am diine, am ngor, am lislaam, am lépp du noonu.
Waaw.
Nga gis kii li tax nangu ñu may mooy mu yor xaalis mi ngi góorgóorlu dem ci sakaat dem ci imam doon sa papa wax ak moom say nawle papa dem ba jeex te du am ko ci wax sa baay dëgg.
Am na solo.
Mais til rek nga ne matt gi damm na. Naan da ngay jël sa bopp bay ko ci mbooy gi dem alaaxira. Soo gis nga fu mu toll ni boo demee alaaxira, day continuer di xaru ba ñun ñëpp di ñëw ñëw.
Waaw. Day xaru rek di ñu xaar.
Day xaru rek di ñu xaar.
Mu ngi doon day xaru rek di ñu xaar. Mu nekk cas yi nga xam ne ay faits divers la ci diggante démb ak tey ak barki démb. Jot nañ ko ci ay mbir yoo xam ne dafa doy waar. Dafa am koo xam ni Jimbori dañ fi doon wax ne moom digganteem ak borom këram neexootul. Fan yee agression sax amoon na seen biir kër. Mu nekk Baba Ndiaye ak Fatel. Fatel weddi tuuma. Ni mu weddee tuuma mooy génn ci benn vidéo